Waaw, gaynde daal la moom.
Kanti.
Waaw, sëñ Cheikh Saliou Mbacke. Waaw, gaynde la de, moom lañ gis nag.
Gaynde du
Waaw, gaynde daal lañ àndal moom. Ah, sëñ bi daal moom ab ragal doo ànd ak moom. Te mooy nawet bi moom ñun moom duñ yëg métti sax, dañ ko bàyyi yëg. Waaw, ndax yow métti moom boo ko yëg te ki nga ànd gën lu gën laa gën nga gis ne li mu nekk moo gën a métti li nga nekk. Ba noppi te moom feeñalu ko, te doo gis mu taxaw fenn ba wax. Heure bu ne addiyee nga gis ko mu jigéen di addiyee, kenn mënu ko si addiyee ji. Ko ànd ak moom daal doo ragal. Te daara ji li ñuy dundee rek sa suur moom jéggi na doyee lool. Waaw, ab ragal moom du ñuy dundal ñun, ab ragal tam dañuy yor ak faj yi am hôpital yi ñuy faj, te dara daal manqué fu daal. Waaw, lépp ngi mat. Waaye courant bi kay ñun néeg boo def am na ventilo. Waaw, te suñ bee fay lépp. Ñun daal manqué woon dara. Boo duggee si daara ji ne day gis néeg boo xam sa ventilo baa ngi daw te kenn nekku fi. Waaw, loolu mu daara ji moom masha Allah. Boo gisee gone yi ñuy bëti bëti rek nga xam ne daara ji neex na. Waaw, xam ne gone gu romb suñ daara moom di wat di bëti bëti moom, kooku daaraam neex na. Waaw, ak gone moom dëgg yàlla bu daaraam neexut, bu romb suñ daara da ngay gis bu suñ daara toogee sax mu yiiri. Waaye loolu amatul léegi si daara ji. Léegi da ngay gis koo xam ne suñ daara bi toog nii mën na ko ñemee na koo romb bëti bëti, ñu mën naa toog waxtaan ak moom yëpp, ndax daara ji yaatoo na noonu, ndax suñ bi yaatal nañu, suñ daara yi tamit yaatal nañ ba gone yi bu tànk yi ku nekk ka nga mag ji yaatal nga ko, te ka nga tolloo tamit def nga ko ni sa bopp. Daara ji daal ñun moom gisuñ ci benn loo xam daal lu ñaaw la.
Benn gone yëpp ci benn suñ daara.
Waa kay, jeex na. Te koo si bëggal, koo si àndal daal la nga bëgg mu def ko moom dana ko def, te boo leen noppee tamit noppi ngeen si. Waaw, yërmande daal moo fi daw, ndax sëñ bi tamit moom lañ gis si moom, ndax heure bu ñëwee da koy wax bu fekkee set gi ñàkk donge yi, set gi ñàkk set, set gi mu ne donge bu dee set gi ñàkk set ñàkk mën a fóot la, kon nañ ko wax mu tal ñu machine mu ñuy fóotal. Bu dee tamit yéen ñuy xottil moom, ndax sa tabaski di ñawal donge yëpp, daar yëpp. Waaw, yëpp lay ñawal. Nga nekk fi sax ni ko dongo sax fekk tomanteeg ñaw yi nekk fi da nga am. Mu ne ñaw yi fekkee tamit neexu leen, da ngeen wax yan façon ñaw moo leen neex, ma leen koy ñawal ngeen mat di ko sol.
Loolu lépp si Cheikh ko wax.
Waaw, lépp moo ko wax. Sëñ bi daal amul fayam moom, ñoo ngi ko ñaan suñu borom rek guddal ak fanam ay cëram.
Nii moom mi ngi xel ko moom, xanaa xel ko gën naa belliwaat fi mu toll nii.
Ah waaw, sëñ moom bu fi nekk sax day belli. Waaw, moom barkeem rek moo ngi fi, barkeem rek dafay des. Suñ sol daal la fi def rek moom mu ñëw mottali ko. Waaw, moom daal barkeem daal ñoo ngi koy gis si daara ji.
Tey boo ko doon ñaanal, loo koy dogul?
Ah, fanu gudd ak wér, te liggéey bi mu bañ cee gis dara lu koy ragal, dara lu muy ragal si barke bi Seexul Xadim. Waaw, gaynde daal la moom.
Kanti.
Waaw, sëñ Cheikh Saliou Mbacke. Waaw, gaynde la moom lañ gis nag.
Gaynde du
Waaw, gaynde daal lañ àndal moom. Waaw, ñun moom gaynde dong moo ñu dundal. Waaw, te moom moo ñu dundal, manqué woon dara daal.